Dara nañ la bàyyi nga doxal sa politique.
D'accord. Alors Karim, kii nga xamante ni moo di Diop Sy, ñu épinglé woon ko ci force Covid 19 yi, tey waa DIC woo ko ba mu génnee, mu ne du lu jëm ci lool te loo xamante ni 1000 milliards yi, askan wi ñu ci bari ñu ngi ci doon.
Dama lay wax benn affaire nga comprendre ko quoi, si wàllu détournement bien public yeeg affaire Covid yeeg yi ci xew quoi, que man damay du ma def lu dul encourager pouvoir bi si loolu. Régime bi fi nekk nii, justice bi ñu def seen kéemtulaay kàttan ba fexe ba, parce que li leen fa loolu bokk na ci programme yi ñu xam ni Sénégalais yi dañuy xaar kenn dootul nga xam ne dañuy def loo xam kenn dootul amul sañ-sañ ñu di sàcc àllu réew mi. Te loolu c'est des choses yoo xam ne ñun duñ ko négocier. C'est-à-dire loolu il faut mu leer. Loolu moom il faut ñu jubóo si moom. Képp koo xam ne lekk nga 10 dërëmu Sénégal, ay loo xamante ni yow tey Sénégal, xool hôpitaux yi nu mu mel, va voir les hôpitaux, demal xool santé bi nu mu mel, demal xool programme yi gars yi di tekkee si ay milliards di ko jox ay ministres, ñu koy dóor, di ko politiquer, di ko sàcc, di ci régler ay problème, seen problème compte, di ci xeex ay nit, di ci rey, di def yu n'importe quoi. Loolu la ñu doon def en réalité. Léegi nag loolu, ne serait-ce que pour la mémoire de ces gens qui sont morts là, loolu jar na ñu teg ko si yoon. Loolu dañ ciy encourager état du Sénégal, di ci wax justice bi mu def ci kéemtulaay kàttanam, liggéey ci liggéey bu mucc ayib. Ay jóob si ak gis si jóob ak amul kenn ku ñuy bàyyi koo xam ni rapport épinglé ñu teg ko ci yoon, enquête yi dox ba nga xam teg dañ lay teg ci kanam procureur, nga jàkkaarloog moom, nga wax fan nga dugal xaalis Sénégal. Te bu mu yam rek ci arrestation, doo jël xaalis bi dóor ko pare, ñu dóor la, condamné la, nga tëdd, ñu lay jox ci prison bi, jox la benn chambre bu nooy, nga tëdd di nelaw, fekk li nga géré woon ñu bëri dee nañ parce que da nga yàq xaalis bi. C'est-à-dire en réalité da nga jël xaalis bi fooyee ko, da ngay fay ba pare tëdd sa peine, te fekk payoo duñ la jugé.
D'accord.
Loolu dañ ay loi la ñu war a ratifier. Loolu tax Assemblée nationale dañ fa war a dugg, dugal fa ay loi yu am rigueur bu wér. Képp ku détourné bien public bi dañ la war a, c'est-à-dire dañ ko war a criminaliser. Boo fayee, boo tant que fayoo kenn du la jugé ba somme bi mat. Su matee ba pare nag ñu soog lay jugé, tëj la 10 ans.
D'accord. Abdourahmane, par rapport ak reddition des comptes.
Bon, je pense que sama co-débatteur yëpp wax nañ l'essentiel que, mais man dama leen di fàttali rek, am na benn phrase boo xam ne ñoom ñoo ko doon wax: le temps de la justice n'est pas le temps des politiques. Donc bu leen bàyyi ba tey ngeen bugg changer discours, nañ gore rek. Gis nga période Covid dafa metti woon loolu, dañu tëjoon suñu kër yi, ñu ñëpp lañ tëj, dañu bu 19 heures jotee bu kenn génn, presque pendant 2 mois. Donc bu amee ay fonds yoo xamante ne dañ ko dafa am détournement, dañ ko war a teg ci taal bi, àtte ko ba mu leer. Nit ki bu nekkee ci dëgg, bu génnee ci procès du ragal a wax. Bu nee c'est privé waxul, xam na lu tax waxul. Man yéenewuma kenn prison, mais dama ne comme li Karim wax, àtte bi na leer. Bu naree saf na saf sàpp ba ñu yokk ci kaan yi, dañu yokk ci kaan yi. Kaawu Lat Diop gis nañ ko fi. Kaawu Lat Diop lan lañ fi waxul? Tey un gars boo xamante ne mu ngi liggéeyee XBET, Moustapha du nom de Moustapha Diop, moom moo ne def na ay versement ci compte waa ji à hauteur de 5 milliards. Dafa versement bi du benn versement, mais ki nga xamante ne moom moo jokkaloo nit ne def naa lii ak lii, mais loolu aveu la. Léegi bu ay militant am nekk fële naan politique la, dama ne yun élection présidentielle bi ñuy débuté suñu campagne, suñu leader yi ñu ngi ci prison bi, musuñu jooy. Nañu gore bañ a jooy. Bu fi kenn wax ay raison politique la, bu ko fi kenn wax, bu ko fi kenn jooy. Fàtte xaju fi. Bi ñuy waaj a jeexal, bu ñuy waaj a clôturer, bu mu desee 10 jours la Ousmane Sonko ak le président Diomaye Faye génn prison. Mais est-ce que ñun mus nañ taxaw fii di jooy? Bu fi kenn jooy, nañu gore. Nañu gore. Kuñ fi jàpp ñu xam ni IGE moom moo leen épinglé, ah. Du benn cabinet Pros wala cabinet Diomaye moom leen épinglé, IGE.
Mais loolu c'est bien à préciser.
Waaw, moom laa lay wax.
C'est très bien.
Ay le moment n'est pas bien choisi. Non, laisse-moi développer rek. Parce que da nga ne le moment est mal choisi. Fii moment amu fii, moom laa leen di wax, le temps de la justice n'est pas le temps des politiciens. Nañu am ngor. Ministre de la justice bi, c'est un magistrat, bokkul ci benn parti politique. Bokkul ci benn parti politique, nañu waxante dëgg. Bokkul ak tey ci régime yi ñu jógee yoo xamante ne ministre de la justice dafay bokk ci parti. Donc ñëpp nañu am ngor, am décence, seetaan justice bi lu mu dogal ñu xam ne loolu la dogal. Fii moom amul kuñ fi yërëm. Yërmande moom amu fi, nañ doxal yoon. Kuñ fi épinglé, boo waree campagne ci prison bi nga campagne ci prison bi, boo waree campagne ci mbedd bi nga campagne ci mbedd bi. Man ci loolu laay woote. Dañu àtte dëgg rek.
D'accord. Alors ñu dem ci suñu beneen point, parce que xam naa ne temps bi li ñu desee bëriwul, muy li nga xamante ni seetlu nañ ko ci immigration bi. Ñu gis rek benn pirogue boo xamante ni nag lu tolloog 30 doomu aadama ñoo si ñàkk seen bakkan. Am na sax ñoo xamante ni gis nañ leen en En voie de décomposition, niñ leen gisee doy na waar lool. Mais information bi ñu mujjee jot mu doon pirogue bi nga xamante ni Kader doon nañ ko wër depuis mois d'août, mooy 150 personnes yi réeroon. Ñu ne li nga xamante ni moo di gaal gu ne boobu la bi nga xamante ni moo di 150 personnes yi, mënuñ ñi ci des sax mënuñu leen a identifier. Mu doon lu doy waar lu jëm ci wàllu immigration clandestine bi.
Waaw, je pense que cas la boo xam ne si ni mérité nañu impliquer la police scientifique, parce que fi mu toll nii ay néew lañ gis. C'est vrai que immigration clandestine, immigration irrégulière lañ doon def, mais bu ñu demee ba ñu fekk 30 corps ci benn gaal, non seulement li ngay njëkk a tikkee mooy naka la ñu faatoondoo ci gaal. Est-ce que benn benn la woon? Est-ce que dañoo faatandoo parce que dafa am lu ñu lekk ci gaal gi, ou dañoo faatu parce que mënatuñu woon? Mais ni ñu xamee immigration bi nga xam c'est irrégulier, ni ñu koy defee mooy ñoom bu ñuy dem, képp koo xam ne des nga ci gaal gi, li ñuy def mooy dañ lay jullee wàccee la gaal gi. Donc lu tax ci gaal gi loolu amul? Loolu moom moo ñuy jaaxal. Suñu waxee ne 150 personnes lañ woon, ana les 120, fan lañ dugg? Est-ce que ñoom dañoo tëb wala dañoo doon sànni kenn par kenn ba mu les 30? Les 30, yan condition lañ ñàkkee seen bakkan? Parce que aussi am na foo xam ne bu ñu fa tolloo, il faut quand même nos autorités jël seeni ay responsabilités, bañ ko jàpp rek phénomène. Mais ci biir phénomène da ngay créer aussi ay enquêtes, créer li nga xam ne si moom mooy dalal xelu askan bi, parce que gouverner quand même, c'est pas gouverner pour association ou autre. État am na moyen yëpp, même dem ba digg géej seeti lan moom moo fa xewoon, état mën na ko. Donc affaire gaal bi nga xam ne moo chaviré, bëgg nañu xam, parce que aussi police maritime bi, le 13 juin 2023 aussi amoon na pirogue bu chaviré woon fii nii ci Ouakam, defoon fi mu toll nii 15 morts yoo xam dañ leen fa lañ teer si. Donc bu loolu di am, il faut aussi ñu xam wax ak les Sénégalais que ni bu ngeen di demati wala bokk lu mënta ñàkk, même li nga xam ne si moo di nappkat yi, éviter tel point, parce que état mën na xam à tel point lan moom moo fa xew, parce que ci digg géej la. Pourquoi toujours gaal yi di chavirer ci fi nga xam si moo di Mamel? Lan moom moo xew foofu? Est-ce que dafa am lu ñu fa war a éviter, lu ñu fa war a moytu, wala dafa am ay travaux, wala bokk ñoom ñoo xam lan moo fa am? Parce que ñun amuñu moyen wu dem digg géej. Léegi nag réer nañ depuis tout ce temps bi ñuy dem. Est-ce que amoon nañ ay moyens? Est-ce que amoon nañ boussole? Ki leen yóbbu fan la dëkk? Nag yan condition la leen yóbboo? Yooyu dafa jar ñu leeral ko. La xewoon Mbuur, gis nañ ni ñaanal nañ leen, mais aussi ñaaxaat jeunes yi. Mais li gën a tax ñuy dem, conditions yi tax ñuy dem, loolu la ñu war a régler définitivement. Te loolu aussi lañ doon xaar régime bi bu bees bi. Te ñi ngi leen di ñaan aussi ñu gën a focaliser wu ci xëyu ndaw yi, et puis def de sorte que décourager les jeunes pour que ñu bañ a tëddamati.
D'accord. Karim, sa xalaat par rapport ak
loolu? Si wax dafa bëri responsabilité. Dafa responsabilité boo xam ni si kër yi la, si ñun les familles, am responsabilité boo xam ne ci gouvernement bi la. Kër yi d'abord, xam nga ñun Ajara, dañu nekk si société boo xamante ne ni sunu siste yi, sunu jabar yi, sunu yaay yi amuñu yërmande sunu biir, yërmuñu sunu doom yi. Da ngay nekk ci koñ bi amoo, parce que en réalité fii soxla yaa ngi faju. Xam nga luy problème bi mu nit ñi ñoo bëgg lu ñu denc rek, mais soxla yaa ngi faju. Réew mi nag metti na, kenn weddiwu ko. Li ñoon xaar ak démarche yi xëy na dalul xel yi, tax na nit ñi tiit. Espoir bi ñu amoon tax ñu gis ni dara leeru, ñu ko ni di daw di dugg ci gaal yi. Mais il faut d'abord ñun société bi ñun ñu accepter ko ñàkk, xam ne Yàlla mooy maye, bañ a sas kor lu mu àttanul. Nit nit kese la. Nit xëy na uti ji am, nit xëy na toog demul fenn di am wërsëg, jotewul dara, xëy di dem. Jom dafa baax rek, toog moo rafetul. Dafa am yoo xam ni pour man moom laa sànq ni Sénégal, moom laa doon expliquer sa waay sànq. Donc Sénégal problème mu nit la am. Da ngay nekk ci koñ bi, nit jugee ñu ne la sa yaay ne la: "Ah, Abdou Karim mii de dem na, mi ngi fi, gis nga moo tabax kër yaayam yi, pourtant ci gaal yi la jaare dem na, moo takk jabar, moo jënd oto bii nii, ma nga Espagne wala ma nga Angleterre wareef." Loolu chaque jour ñu teg ko sa kanam quoi. Yow chaque jour ñu teg ko sa kanam, te pourtant yow yaa ngi ñafe de, yaa ngi fay courant kër gi, yaa ngi débrouiller, ouvrier nga peut-être, yaa ngi fay ndox peut-être, yaa ngi joxe dépense, yaa ngi dund par rapport li nga xam moom la réew mi toll, loolu nga mën a gagné. Léegi bu ñu demee ba gëmloo ne la carrément yow da nga war a am dara quoi, jabar doo ko am tant que amoo, kenn du respecté parce que amoo xaalis, seen famille dañ leen di boddi parce que amu leen, dañ la war a respecté parce que kër nga am bu rafet, dañ suñu lay respecté parce que oto bu rafet nga am. C'est que loolu dañuy dem ba en réalité nit ñi du ñu nekk di sax ay doomu aadama. Moom laa wax sànq, ma ni problème mu nit lañ am Sénégal.
Pour régler le problème.
Responsabilité côté famille la, société bi, loolu da ci bokk. Beneen bi, balaa ñu lay déport par exemple, nit bu demee daj jaar ci gaal yi, jaar fii kii, jaar fee, li nga doon xeex avant rek laay wax, ah ni laa ko doon waxee Macky Sall.
Dañ lay identifier foofu. Maanaam par exemple Allemagne buy def, dafa am programme di déport ay immigré. Su jàppee ay Sénégalais, Gambien, whatever, mënuñ la déport tant que demuñ ci ambassade bi, ambassade sénégalais, ambassade malien, ambassade whatever, ñu identifier la. Il faut ambassade Sénégal identifier ki ñu arrêté, ñu ne kii nii, bon, ñu génneel ko ay kayitam pour ñu mën ko déport Sénégal. Ñun dañ ko doon xeex quoi ci régime Macky Sall bi. Ne c'est pas normal, dañu war a def kon yeneen dëkk yi, bu ñu fi identifier kenn. Ousmane Sonko waxoon na fii ci vidéo yaa ngi fi ne c'est pas normal ñu identifier booy yi di leen déport ñuy ñëw. État du Sénégal dafa war a taxaw aju loolu, parce que loolu mooy dëgg. Ñu bàyyi xale yi ñu dem, parce que Europe li ñuy jël fii, ñun jëluñu ko Europe. Tubaab bi ñoo ak lépp fii, bàyyiwuñ ñoo dara. Union européenne lépp, xoolal convention yi nga xam ni suñu gouvernement yi fi nekkoon ratifié nañ ko, jaay géej gi, jaay lu nekk, lu nekk ñu dugg si fii. Am na plus de 250 entreprises yoo xam ni tubaab bi ñoo ko moom. Ñun amuñu dara loo xam ne am nañ ko. Ñu nekk ci esclavage, après esclavage colonisation, après colonisation néocolonisation, franc CFA mooy colonie franco-africaine. Xaalis bi moomuñ ko, tubaab bi ñoo ko defar lépp. C'est-à-dire bu fi nekkee di expliquer sax li fi nekk yëpp yëpp sax, da nga naan ñun léegi nag bu ñu bëggee dem ñun jaar ci voie légale, ñu indil ñu tous les problèmes du monde.
Affaire visa yi.
Waaw, tous les problèmes du monde. Diplomatie bi nga xamante ñun war nañ ko def, ñun suñuy régime, li ñuy xaar ci régime bii nii, diplomatie boo xam mooy tax ñun ñu réciprocité am ci visa yi, français buy dugg Sénégal ak sénégalais buy dem France, ñu yemale doomu Sénégal ak doomu France, doomu européen ak doomu américain ak doomu sénégalais ñu yem. Dañ lay laaj, ambassade France dafa wax mu ne 2023, li mu, c'est-à-dire li mu dajale ci xaalis ci ay rejet de visa mat na plus de ñaata mille et quelques milliards. C'est-à-dire attends, si ay même pas 2, 3 ans nga dajale somme boobu noonu, parce que da ngay def sa demande de visa, mu am frais de visa, Ñu rejeté ko te duñu la delloo sa xaalis.
Kenn du la delloo.
Loolu c'est de l'arnaque. Léegi ñun suñu côté ñun, waaye ñun français yi dañ ñoo gën yaay wala tubaab yi dañ ñoo gën yaay wala lu tax suñu doom bëgg dem France, il a tous les problèmes du monde ba pare, te français bu bëggee ñëw fii demee ni koy dem marché Ngelaw wala marché HLM, du tàggu sa paam ak yaayam. Ma dem service de kii nu mu tudd ba bureau passeport, ñu jox ma passeport, laaj ma 20 000 francs, dagg ma quittance, jox ma passeport boo xamante ni mënu ma ci génn fii nii, amul benn njëriñ. Kon suñu gouvernement yi dañu war a taxaw si loolu.
War na war a gën a Dëgër.
Benn gis nga politique immigration bi nii, ah ki amal benn affaire, Sénégal bu demoon ba naan am pétrole, am gaz, ku ne di am nga booy dañuy jaar ci gaal gi di am. Africain moo baaxul tukki.
D'accord, alors.
Africain moo bëgg, sénégalais moo bëggul dëkkam, sénégalais bëggul kayitam, sénégalais bëggul, sénégalais moo bëgg te dëkku jàmbur bu pare ba noppi. Sénégalais moo mel noonu. Sénégalais boo xoolee Dëkku teraanga sax lay wax, maanaam moom xamul kaa ñu togg de, kaa ñu lekk la xam, teral la.
Nga lekk pare.
Te réew ñuy dem yëpp, non, loolu message bi c'est très important. Gis nga réew yi gars yi di dem nii yëpp, seen maam yi ñoo ko liggéey, seen homme politique yi ñoo engagé wu xeex ko, liggéey ko, toog engagé wu jàkkaarloog politiciens yi. Lu ñu bëgg Diomaye ak Sonko def ko, ngeen taxaw ni ñu taxawoon taxawal ko Macky Sall, ñu taxaw leen ko ñoom, xeex ko, wax ko, dox ko, Sénégal changé, changé ci mbay mi, changé ci souveraineté monétaire, changé ci indépendance, changé ci lépp loo xam ne ñun bëgg nañ ko, ñun la jeunesse, ñu ko ne di ko xeex, ndax am na yoo xam ne commencé nañ ko am, mu nekk acquis démocratique. Léegi li des mooy jëmmal ko, ñu bàyyi.
Ñu jëmmal ko, foog ñu toog.
Mais il faut ñu bu ñu toog lu ñuy defaree réew mi. Réew mi Sonko Diomaye kese dañ ko mën a defar.
Dëgg la.
Ñoom bu doon ñoom kese nañ jot ci pouvoir. Loolu nag mooy dëgg. Te bu ñu jugul en tant que peuple taxaw ferme, jàkkaarloog ñoom, sonal leen, teg leen pression, impose, sonal leen seen i discours, indi seen i waxi jëf, méngal ko seen jëfi tey, wala ni ñun ñi ngi fi dem bàyyi leen fi, kan mooy defar Sénégal? Tubaab yi dañuy toog ni gouvernement bi da ngeen fexe ba téye leen.
D'accord, solution mën na am ci li nga xamante ni moom mooy xew, rawatina nag ñu def enquête ci 30 corps yi nga xamante ni gis nañ ko tey.
Bon, man déjà damay masawu famille yi nga xamante ne tiis bi si ñoom la dal, parce que moment bii nii nekkul moment boo xamante ne sax commentaire yi war na ci bëri, parce que metti na tey sa njaboot jóge fi ne day def yi voyage boo xamante ne c'est pas autorisé, donc ba lii dal leen ci. Donc lu metti la, ñu ngi leen siy masaw bu baax a baax. Li ma ci mun a wax ci solution yi mooy que Na gouvernement bi gën a jël ay matuwaay, gën a surveiller côtes yi, ñu renforcer ko, parce que loolu rek mooy solution bi.
doomi ndaw nag de.
Ba pare teg ay peines yoo xamante ne tey ñi nga xam ne ñoom ñooy convoiter gaal yi, kuñ ci jàpp ñu daan la daan bu metti, parce que tey lu muy wax dëgg la, parce que tey sénégalais moo bëgg voyage. Da ngay gis sénégalais boo xam ne tey day am liggéey, di liggéey fii, am liggéey boo xamante ne ñu bëri ñu ngi koy wut, mënuñ ko am.
Dem.
Mu jël congé voyager Europe, toog fa. Bon, ñi mus a voyager xam ne li may wax dinañ ko xam. Tey ñi nga xam ne ñu ngi def di voyager clandestinement yëpp, bu ñu demee automatiquement mënuñu liggéey. Minimum dinañ toog un an voire 2 ans pour mun a am liggéey.
Donc loolu, je me dis que tey nekkul nag, nekkul discours boo xam ne tey jeunes yi nangu nañ ko dégg. Mais tey ku ci toogoon tey, li nga nam di sonn fële, boo ko sonnee fii tuuti di nga am, parce que fii nii mujj mujj fii la ah.
Te mën nañu am yaakaar ci gouvernement bu bees bi?
Non, mën nañu am yaakaar.
Bien sûr.
Non, mën nañu am yaakaar parce que tey yun
6 mois ñu ñàkk yaakaar.
Mais gouvernement bi toogagul.
Waaw.
Toogagul, parce que boo xoolee tey, da ngay xool jéego yu mu nekk di teg. Parce que tey lii ñëpp a koy déplorer. Ah, ma far Pastef, ma ñàkk far Pastef, dañ koy déplorer. Neexul. Moor yi, suñu frères yi nga xam ne tey ñu ngi dee ci géej gi, neexuñu. Lii mënul neex ki kenn mënu ko politiser. Donc man li may ñaan gouvernement bi rek mooy nañ gën a surveiller côtes yi ba pare, bu ñu mënee sensibiliser jeunes yi nga xamante ne tey ñoo dëkk ci yenn environ yi, ñu def ko, parce que loolu rek moo ci mën a dimbali. Mais parce que ça fait 3 ans ngi nii jeunes yi di dee ci géej gi, wax dëgg Yàlla métti na métti waaye boo xamante ne kenn mënu ko lim.
D'accord.
Waaw.
D'accord, Samuel.
Waaw Adjara.
Très rapidement rek.
Vraiment dafa métti. Ñu ngi jaal ñi ci ñàkk seen bakkan yëpp, seen famille. Donc problème mu immigration clandestine dafa xaw a complexe. Dafa xaw a complexe ba nga xam ne tey jii kenn mënu ko, amul benn diagnostic bu fiable bu ci nit mën a def wala benn analyse boo xamante nii day nekk ni ne lii kat lii la scientifiquement. Dama déglu Issa Sall, maire Mbour bi. Mu ne moom son frère moom moo yattoon gaal gi dugal ci ak ñeenti doomam. Moom nee na xamul lu tax kooku di def loolu, parce que am na étage te mu ngi am na ay gaal yu koy dawal, mu ngi dund tranquillement. Kon nga xam ne kon affaire bi dafa yegg beneen niveau boo xamante ni dafa laaj càmbar. Pour man ay assises la ba laaj. Te aussi tamit il faut que souveraineté économique bi nga xamante ni tey jii président Ousmane Sonko ak président Diomaye ñu ngi ko doon wax, ñu jëmmal ko. Parce que souveraineté économique mooy lan? Mooy fexe ba entreprise biy ñëw di gagner fii marché, main d'œuvre bi na ko jëlee fii au Sénégal, na transférer compétence bi, bu ko defee jeunes yi mën a am métier, mën a liggéey. Secteur secondaire bi mooy l'industrialisation. Nañ fexe ba booster ko ba xamante ni danañ am ay industrie yu crédible yoo xam ne dañuy jël ay plus de 1000 emplois, ay plus de 2000 emplois. Keroog dama romb rond-point Kër Massar, sama yaram dafa daw. Ma laajte fii lu fi xew, ñu ne booy dañuy rang pour benn entreprise mu jël leen pour ñu liggéey. C'est tellement désolant que le gouvernement en place dañ ci war a toog def ci ay assises. L'emploi des jeunes, dañ ci war def ay assises, ñu dem ñaajo toog. Loolu rek a dara def ay assises actuellement nii. Pour man, ñu woo jeunes yi ñu ñëw, woo parents yi, woo les secteurs informels, woo le secteur formel, woo les entrepreneurs, woo les investisseurs, ñu toog ñu xool quel est le problème ak nan lañ ko mën a def ba régler ko, parce que lii dafa ñaaw te dafa métti. Te actuellement nii avec Giorgia Meloni, mooy le premier ministre italien, dafa soxor, dafa dem signer ay convention ak Tunisie ak Libye pour ñu rey nit ñi, pour gaal bu ñëwee nañ leen rey. Man lii génnewuma leen ci, parce que mort collectif mënut a am, parce que ñëpp mënuñoo deewandoor te ñii tëdd nii ci ay 30 personnes, 40 personnes dee ñëw ñu gaal gi teer nii. Man pour man am na homicide, que ça soit mu nekk volontaire, que ça soit mu nekk involontaire. Mais dañ ci war a ibbi enquête pour que mu leer. Te ndaw yi xam ne actuellement nii ñun ñoo war a mën a liggéey Sénégal. Ñun ñoo war a mën a.